Bi moom Yàlla na si Yàlla teg loxoom rek wis si ndox bu sedd. Waaw, ba ñi nga xamee ni ñi ngi toog di xaar di bëgg di critiquer ak yooyu, Yàlla teg leen gàcce boo xamee ne kenn du xam fu mu koy waxee.
Loolu la ñuy xaar de neli.
Voilà.
De temps yëpp Fen loo ma lañ bëgg.
Loolu la ñuy xaar.
Lu ma wax dañuy bëgg mu échec.
Voilà. Mais voilà.
Fen loo ma rek lañ bëgg.
Wallaay, mais ñëpp xam nañ ne li ngay def dafa c'est très intéressant parce que dafa nekk lu nga xamee ne daf ñu tenir à cœur, parce que deewu Aziz, bu fekkee ni nit ñi dañ ko commencé di fàtte, ñun ba tey mi ngi bees ci ñun suñu biir xol yi. Di ñaanal aussi ki nga xamee ni dafa dem ba Gambie pour jàppale gendarme yi pour ñu jàpp femme boobu. Kooku itam Yàlla na ko Yàlla sàmm, parce que moom tam bëgg na mbir bi mu leer. Waaw, te ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla que mu leer, wax dëgg Yàlla mu leer naññ. Waaw, parce que Yàlla ñun fi mu ne suñu xol yi jeex nañu ak insomnie yi ñu am, insomnie yeeg dépression yi.
Nabu nee na maa Ñawam.
Voilà, ñàkk lekk boobu yëpp lépp ci Aziz. Voilà, Yàlla leeral mbir mi yëpp, mi ngi noonu ba nga xamee ni lii dootul amati Sénégal, parce que lii dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw trop trop ba ci kanamu Yàlla, dafa ñaaw kanam ba ci kanamu Yàlla. Te sénégalais yi nga xamee ne dañu commencé di fàtte, nañu xalaat, wala ñi di def hypocrisie ak affaire naafeq, nañu xalaat bu fekkoon ni seen yaay la wala seen papa la wala seen frère wala seen tante wala seen sœur la ñu def lii. Aziz liñ ko def dafa metti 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 ak xale bi ndeysaan ni mu tuddati kii, ki mu tuddati Waali aussi. Waaw, Waali aussi maa ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana quoi. Te lii moom plus jamais bu mu amati Sénégal, parce que ñun suñu der fi mu toll dafa yàqu. Des fois dama naan li Éric Zemmour doon wax ni le grand remplacement, dafa mel ni Sénégal dañu remplacer peuple bi, indi fa ñeneen quoi. Man je comprends plus rien. Mi ngi noonu daal. Yow daal Yàlla na la Yàlla may ndem, te yow tam foog ñu décorer la. Ah juge, kontaan naa si yow de, kontaan naa trop, foog ñun ñëpp ñu décorer la. Voilà.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi bàyyi kàddu bi ak ñeneen ñi, voilà.
Ndeysaan, yéen a baax rek, yéen a baax, yéen a baax. Nanoon noonaam xaw ma ñëwal noonaam bisu da nga bëgg a dolli bisu bu Sonko ñëwal.
Salaam salaam.
Mata yaa ngi ruube rek, ñëwal.
Gis ñoo ngi lay jaare di la jox sa wàccuwaay. Même bu ñu nekkee ci suuf dañuy tapoter, dañuy dara déranger ko.
Ndeysaan.
Kenn du yow. Man moom bu ma gisee nga taal moom, xamal ne moom YouTube sax duma fa dugg, fii rek laay yem toog seetaan. Fii la mburu bi di xoyom xoyomee. Juge du désert, ñun daal ñoo ngi xaar lépp lu kii wax fii yépp lu am la, lépp li nga njëkk a tàmbale ca commencement ba fin, gisuma benn boo xamante ne niil na. Te am na ñoo xamante ne dañoo yore seeni soccu rek di soccu pour xaar ba xam ñax ñun dañuy am défaite wala dañuy am ndam, waaye ci kàttan ñay soccu ca ginnaaw, incha allahu rabi, ci kàttanu Yàlla. Man de maa ngi xaar Aïssa, incha allah. Te man li Bas wax gëm naa ko, li nga wax yow gëm naa ko, gëm naa lépp li nga wax, macha allah Ziz.
Dëgg la. Ok, yow man kii fàtte woon naa ko de, Maguette Touré moom moo fi jiitu de, fàtte woon naa ko. Maguette Touré ñëwal.
Salaamaaleykum si
Maguette Touré ñëwal.
Salaamaaleykum. Ndax moom fii ñëw fii guddeegul, man moom nelawagu moom. Si ci loone yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñi ngi sant nii rek.
Waaw, maa ngi lay ziar di la bëggee nag, wax dëgg Yàlla di wax la ñu ngi kontaan ci yow.
Dooli bëgge.
Depuis problème bi mu amee ba léegi benn yoon laa dugg te mënu ma woon a wax sax ndax jooy, ndax xol bu metti. Waaw, vraiment ñu ngi rafetlu sa liggéey parce que lëntoon ci suñu xel yeeg suñu xol bi yëpp ñu ngi commencé di ñu leer à travers sa live yi ngay def. Vraiment ñu ngi ñaan suñu borom lépp rek mu gën koo leeral lépp rek.
Ndax am na ñu nga xamante ni ba tey nii gëmuñu sax ne la fille est coupable. Ñu ngi nekk di wax, des fois damay tase ak ay vidéo ñuy wax yoo xam ne ñi est-ce que ñoom ça va, parce que am na loo xamante moom jarul sax ñu koy laam-laamee, ndax lii am na tout est sur blanc, sur noir sur blanc, loolu kenn mënatu koo werante. Te aussi tamit ñuy sant Bas bi nga xam ne moom def na ci lu rafet, ndax mënoon na ne sëriñ laa, sëriñ la, def nañ ma sama xaas, damay liggéey, daal di na def sama patt bi. Mais par contre moom def na li fi yëfu jullit, leeralal ñëpp lu mu ñu bëggoon a xam, mu leeral ñu ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na gën a leeral ñëpp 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 am jàmm, parce que lii foo ñu traité ko boobu ñëpp am jàmm, ñëpp ñu xam ne lii lii la, ndax nit ñi sonn nañu, pression bi jàpp ne nit ñi doo comprendre, yaa ma gën a xam. Man daal maa ngi ñaan suñu borom rek ñi leeral, Yàlla na leeral, te bu leeralee rek tam na justice def li war ci ñoom. Waaw, affaire bi daf ma traumatisé, bu may nelaw sax damay gént. Tey damay nelaw sànq mooy gént ga Nabou Gueye dafa génn nii Nabou Leye man Nabou
Bilaay bilaay yow mi sa commencement bi jooy nga fa jooy yu metti ndeysaan.
Je te le jure, affaire bi daf ma déranger, daf ma ne traumatisme laa ci am.
Fada Ba.
Dama tànk damay nelaw gént Nabou Leye dafa génn, mu romb ma nii, mën a waa kii nan la mën a génne ak lu mu def nii yëpp. Lii la ñuy wax ne Sénégal moom lu waa amu fi billaahi ci gént de noonu, mais Yàlla suñu borom.
Nabou Leye xam nga la moo koy génne instant bi? Xam nga luy génne Nabou Leye? Aïcha ñëw indi ay information, ñu jàppaat ñeneen, ñoom ñëpp ñu seetal Nabou Leye. Loolu mën na génn sa gént gi tam mën na nekk dëgg.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla rek man daal confiance bi nit ñi am ci ñoom ba yaakaar bi ci moom, Yàlla bu mu ci taqee, Yàlla bu mu ci laale daal.
Yàlla rek a xam.
Waaw, su ci taqee, su ci laale yit dina bett askan bi ñëpp, dina leen bett ñëpp, dinañ am gën a am naqaru xol, wallahi azim. Waaw, mais Yàlla mi mën a leeral rek.
Nga xalaat ne mën na plaider non coupable?
Ah, man moom xalaatuma loolu.
Da nga xalaat ne mën na plaider non coupable?
Non coupable.
Moom lay plaider.
Nabou Leye gaw ma mu plaider non coupable de.
Ah, loolu moom mënta ne, ah, mënta nekk de.
Juge, juge, Nabou dafa am fit.
Loolu moom
Nabou, elle a pas froid aux yeux.
Moom waa avec sa réaction moom rek ku ko gis loolu moo xam ne ku am fit la, parce que mi nit ku am fit dong moom moo mën a def lii. Man à travers tous les propos may déglu moom nii, ku am fit, surtout jigéen. Man docteur ba léegi jigéen, man boo doon góor sax garaawul, mais jigéen mu nekk ci lii rek man moom ma traumatisé wallahi azim. Waaw, maa ngi lay bàyyi ji, dama la doon sant di la gërëm rek ci leeral yi ma ci xaw a xam ne xale yi dañoo wàcc ne maa ngi leen di jël nii ci bis bi.
Merci merci Merci.
Juge.
Banjul, waaw.
Waa Banjul na wax ba pare.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Banjul, maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Banjul mooy Gambi.
Waaw, Jeyna Bala, Jeyna Bala tudd.
Jeena ba yow it nga jël sa bopp rek tuddee ko Banjul lii tamit.
Wallaahi Kawlax laa juddoo, yaroo Banjul. Yaa Di leen di la ziyaar bu baax a baax na Ziz, di nuyu femme yi nekk ci biir groupe bi yépp, di leen bëggee.
Ndeysaan.
Dumay faral di yéeg ci kaw live, waaye ba ma commencé dugg sa live ba tey mënuma fexe ba rate. Di rafetlu nag sa liggéey bu rafet bi ak yow ak sa équipe bi, kenn du yéen. Di dolli di leen wax ne Aïssa mi ñu jàpp Gambie duñ am soxla ci moom, day dem bu soobee Yàlla. Gambie ak Sénégal ñoo bokk ndey ak baay.
Dem na génn Nañ ko, yéen ñuy doog a ñëw. Aïcha Aïcha génn na territoire u Gambie.
Waaw.
Génn na territoire u Gambie.
Waa dégg naa nga koy wax.
Léegi mi ngi mi ngi territoire Sénégal.
Dégg naa nga koy wax. Am nañu Waaw, am na ñu doon wax ne dina yéex, wala ñi di wax ne foog ne nañ ko joxe. Dama am na benn loo xam ne am na diggante Gambie ak Sénégal, loolu Yàllaa ko def. Sénégal mu ngi wër Gambie ci ñetti côté yépp. Gambie ci biir Sénégal la nekk. Te ku nekk Sénégal am nga mbokk Gambie, ku nekk Gambie am nga mbokk Sénégal. Di ñaawlu torop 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 li xew nii Sénégal. Yal na yem ci lii su yal na yem ci lii, Yàlla buñ amati lu mel nii.
Man gis nga man ni Angleterre laa nekk, waaye dama ragal a ragal a ragal barke Rasulullah ak waxtu bi. Man dew ma liggéey ba tey. Billahi lazi laa ilaha illallah, ba léegi dew ma liggéey, ba li xew ba tey liggéeyuma. Billahi lazi.
Danga ragal.
Dama am feebari ragal. Danga gis sama anxiety bi dafa jox xam nuñ ko waxee si français.
Merci Bisco ci li nga koy leeral, Bisco, merci.
Dama am anxiety. Dama ragal waaye maa ngi
Waa Bisco li muy leeral lool la, Bas du sëriñ, meeram mooy sëriñ.
Naam.
Non, ñii di bind naan Bas sëriñ léegi, Bas du sëriñ. En même temps ñuy laaj Bas dafa xamoon ni affaire bi demee si diggante bi. Bas moo leeral lu bari ba ñu jàpp Aïcha bi. Yi yéen ñiy laaj kuy Bas. Waaw, Bas meeram mooy sëriñ Moo tax daanaka seen sëriñ la rek, parce que ku soxla dara si moom ngay jaar, mu dem si meer bi mu defal la.
Bas moom ñu ngi koy ñaanal. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla bàyyi ak xelam, bàyyi ko maamam jooju. Te ji yow sa liggéey rafet na, ji rafet na, ñu ngi koy rafetlu.
Merci, Jërëjëf.
Yal na la Yàlla dooleel ëpp nii, yow ak sa équipe bi nag, sa famille nag, ñoom kenn demul ñu des. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku nekk sa tur ak sa sant. Yéen faanaa leen de, dama leen a faan. Te maa ngi jàng lu bari ci yéen, wallahi lazim. Te ñun jigéen ñi nañ bàyyi xel zu buñ dematee di ut ay ñaan, nañ ñaan pour suñ njaboot, nañ sàkkee suñ bopp, aar suñ bopp. Waaye gis nga kenn ñàkkul li nga am, boo ci emalee sa bëgg-bëgg rek riis nga. Nañ bàyyi bëgg bi, ñun jigéen dañoo bëgg nag, nañ bàyyi, nañ wàññi, nañ wàññi. Te di leen bëggee bu baax a baax. Naa damay dem ci suuf di continuer sama tapote nag, may tapote rek. Si yow kenn yal na la Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Kontaan naa trop.
Ndeysaan, maa ngi jéggalu de.
Kontaan naa.
Kon de tapote nga ba sa baaram yi di metti.
Non, damay tapote ba bandage baaraam yi, garaawul.
Bilaay bilaay, ji jaral na la ko. Merci encore.
Waaw.
Ndeysaan.
Merci.
Yéen a baax rek.
Jërëjëf, merci.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo.
Maa ngi fi nag, duma tëdd ba ngeen pare.
Kàddu yi am na solo.
Waaw, merci.
Waaw, ndeysaan.
Juge, ma ñëw ah.
Ndeysaan, ñëwal parisien, yow lu la neex def.
Waa juge, dama sànq ba léegi maa ngi sama kanam ordinateur di liggéey rek. Léegi dama doon wax benn affaire. Juge, gis nga Aïcha ak Nabou Leye dañoo yàgg nekk association de malfaiteurs. Lii du lu bees ci ñoom, c'est-à-dire ñun dañoo tàmm def ay racket. Xam nga, di liggéey nit pour jël xaalisam, di dem ci mystique pour jël oto jàmbur. Dañu tàmm def muy réussir. Bu dul ci mystique sax, dañ ko tàmm def physiquement, di dem di dóor marteau nit, di récupérer. C'est-à-dire alalu àddina tolloon na leen niveau boo xamante ne bul ko foo ko natt. Gis nga Nabou Leye, ñun dañ koo sous-estimer en fait, dañ koo sous-estimer trop. Mais boo xoolee après les événements li xew yëpp, ngay xam ne ñii ay bandi kasara lañ, ñii duñu sax ay cuune ci banditisme. C'est-à-dire dañu yàgg teg seeni plan muy marché. Mais bii Aziz day da leen a ëpp bopp. Bii xam naa nee neen comme Aziz bi yoon tëdd na ci kaañ, tëdd na ci 6 millions 800, affaire du jàllee noonu, duñu du 6 millions 800 yàgg nañ ci teg seen bët. Gis nga loolu, c'est une chose dans l'histoire. Deuxième chose bi nag, moom da cee boole nag léegi soxor, ah, ba pare am possession. Dafa elle était possessive si Aziz, c'est-à-dire dafa bëggoon moom jël Aziz ŋànk ko moom kese, séparé ko de lépp lu takk si moom. Gis nga, perverse narcissique la. C'est-à-dire elle était trop calculatrice si diggante moom ak Aziz. Nabou, Aziz moo ko jàpp, mais moom jàppul Aziz. Te Aziz kenn gënu koo xam Nabou Leye, moo la gën a xam. Bu dee banditisme mi ngi ci Nabou, xam na ko, bu dee lépp xam na ko. Mais xam nga nit di nga ànd ak moom mu am ay défaut, nga ne dama koy téye kéem ni ko Yàlla bindee. Aziz nag xam naa foofu la téewee Nabou Leye. Day naan Nabou lu mu sikk sikk dama koy téye.
Mais soo ma woowee en plein live sax damay jël, yow yaa moom fii.
Juge, coupé sa micro. Léegi bene possession boobu mu amoon si Aziz, di ko mu accaparé ko, séparé ko ak bépp nit bu amoon bu jege woon buy côtoyer Aziz, mu am contrôle bi à 100% si Aziz. Mu boole loolu nag ak capable. Donc day boole coupable, capable. Après nag dernière série bi mu def mooy criminel bi nag. Nabou, elle a fait la totale. Gis nga Nabou, loolu mu mën yëpp nag, elle a toujours fait avec Aïcha. Man dama jéem a étudier sa personnalité, dama étudier personnalité Nabou, mais boo ko xoolee lii du lu bees ci moom, te elle réussissait ses coups à chaque fois.
Nabou mooy koo xamante ne buñ ko newoon defal sacrifice, indil ñu deretu diw sax, boo ko defee nga jaar fi riche, dina ko dem uti ji indi ko. Xam nga nag kon fii éducation de base day dellu si, nañu yar suñu njaboot ci doylu. Nabou li ko yóbbee lii yëpp ñàkk doylu la, ndax tey ji bu xalaatoon ne bakkanu Aziz ci lay des, du dugg ci lii muy dugg. Mais ñàkk doylu bi yeggoon na ko foo xamante ne mu li mu boole, en fait il regroupe tellement de trucs, boole ñàkk doylu, boole bëgg récupérer xaalis, banditisme ñëw tege ba pare ak possessivité boobu mu amoon ci Aziz. Mu dem ba xam ne nag mi ngi koy perte. Lu tax mu koy perte? Wally da ko doon gêner, ndax musul gis nit jege Aziz comme noonu noonu noonu. Moom moo jege woon Aziz. Boo xoolee tout le temps frère Wally yi dañ la naan ñun sax xamuñu woon fan la Aziz dëkk. Waaye Nabou bu doon ko baax, yow ngay gis sa xarit nga dëkk fii, mosoo fa gis mbokkam, di nga ko ne te yow tel jour indil sa waa kër ñu kii, ñu añ, ñu rendu, ñu xam. Mais musu ko, da ko doon jéem a dévier tout le temps de la société pour am kii bi à 100%, pour ŋànk ko à 100%. Gis nga nag ba mu commencé perte loolu, elle s'est sentie menacée. Benn nit nag moo ko doon gêner dans l'histoire, muy Wally. Donc moom dafa am beneen touche bu mu doole ci Wally, mooy haine. Mais à la base moom kenn du wax leneen, xaalis moo ko ci dugaloon. Xaalis 6 millions 800 bi moo ko ci dugaloon, ndax doyluwul. Nabou pare na pour joxe. Gis nga te ay ñi naan est-ce que mën nañ ko libérer, mën nañu ko libérer. Nabou, elle est mouillée jusqu'au cou, elle est mouillée jusqu'au cou. Gis nga ay Bornage téléphone am bokk appel ak meurtrier yeeg yooyu yëpp, c'est pas anodin.
Dëgg la.
Yooyu yëpp c'est des choses qu'il faut bien prendre en compte. Yooyu yëpp c'est pas anodin. Même bu indee leneen, même na dem kanamu juge sax mu plaider non coupable, mais il y a des faits qui sont là.
Waaw, si la bokk, mais dadi boo koy daaneel foog preuve.
Nabou voilà.
Même bu dee coupable, ñun ñëpp ñu xam ko, munoo ko inculper sans preuve.
Mais lii nii Mais léeg-léeg da nga ko yéenee jàppee woo ko ay preuve, peut-être mu nekk ay preuve yu dëgërul
Waaw, non, côté juge bi laa man xaw ma ba tey lan la juge bi di ko plaider de.
Ouais.
Exemple laa la jox quoi.
D'accord.
Waaw.
Léegi nag bu ñëwee plaider non coupable, mën naat nañ ko def détention provisoire ba keroog ñu koy sax jugé wala xawma lan, mën nañ ko fa tega tega teg. Déjà Nabou, man ay jugement am sax dama kaa waxul léegi. Nabou ay dossier Ndella Madior Diouf jiitu nañ ko fa, ay yeneen criminel jiitu nañ ko fa, ay yeneen doomeraam jiitu nañ ko fa.
Waaw, surtout.
Donc Nabou moom kaam sax dañ koo waxagul léegi. Moom na fa toog bay waaj a nëb, bay waaj a nëb ba Aïcha fekk ko fa ba ñu rayante ñoom ñaar. Te xam nga juge nag li gën a dee mooy dama ragal Aïcha mii moo nar a daaneel Nabou. Aïcha mii dinañ leen defal confrontation.
Moo ko nar a daaneel de, moo ko nar a daaneel de.
Mais moo ko nar a daaneel, moo ko nar a daaneel, te dinañ rayante, te di yuuxu dina jub fuñ ko fageewul, dinañ dem jàpp ji ñeneen, ndax dinañ ñëw. Xam nga ñaar nit boo leen confronté wee, kii di wax, kee di wax, gars yi dañuy toog di leen seetaan rek de di noter, mais yeneen tour dina génn ci seeni xuloo, surtout confrontation jigéen. Ce sera pas facile. Confrontation jigéen ci ay xuloo lay mujjee ak weeraate ak yàkkante musiba ak wax yeneeni nit yoo xamante ne ñun xalaatuñ ko woon. Waaye le temps nag nous édifiera juge. Ñun ñu ngi toog xaar Aïcha mu ñëw.
Dëgg la.
Maa ngi jox keneen mu wax.
Dëgg la.
Rasul, Aïcha wala Rasul.
Aïcha ñëwal, Aïcha ñëwal, Rasoul ñëwal.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Dooli ziar.
Waaw, le juge, ñoo ngi apprécier ni nga taxawee depuis boobu ba léegi.
Merci encore.
Yeah, parce que jugoo pour wax dara loo xamante ni si dañu xam ne lii da nga ko wax pour een wala da nga ko wax pour yàq. So da ngay gis ni li ngay wax lépp da nga koy wax, da nga ko teg si yoon. Moo tax ma lay suivre boobu ba léegi, because like ñiy def live TikTok di wax si mbir bi bari na, mais ñu baree bari demeewuñu si seen xel. So loolu rek laa amoon lu muy wax. Ñu bañ a ñu gën a xamaat tamit aussi ni suñ police moom dinañ def seen liggéey ak lu munte am. Wéeri wéeri jariñ laari, ku ci taq ak ku ci taxul da nga seet, ku ci taq tamit aussi yoon li mu war a def dina ko def. Donc ñuy ñaan rek xew-xew yu mel nii gën di gën a gëj Sénégal, because tey like boo nekkee si àll bi nga yaroo fi wala nga màggee fi, nga naawloo woon Sénégal di yàkkamti vacation jot pour nga dem Sénégal, but right now wóorul. Da ngay bëgg a dem Sénégal sax, say parents sax dañ lay téye, dañuy wax ni bul dem because dëkk bi ni insécurité ba fa ne. So jot na daal ñu gën a defaraat toogaat yi, xam ne ñoo bokk yaay, ñoo bokk baay, gën a sàmmaat diggante yi, xool bu baax li ñuy def. Loolu moo nekkoon sama participation.
Ok, kilifa gi, déglu nañ la, participation bi am na solo. Yàlla am na solo. Bichu bu Sonko Njaay 92, ñëwal Njaay. Gaay, wax bu bëri bi moom mënuma ko de, dama leen di wàcce de.
Wax bi moom duma ko mën. Njaay 92 ñëwal.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Namm naa leen.
Dafa sant yow, dem naa ba lay wàcce, heureusement nga wax.
Naka la man?
Waaw, yooxu naa trois fois, yooxu bi day metti loos.
Wala ba ngay naan Njaay ñëwal, maa ngi ubbi sama micro. Ma parce que maa ngi toog di déglu, demuma.
Merci, kon ñëwal, baal ma.
Yéen ci jàmm.
Merci ma.
Waa man kaay leen ma wax leen, man moom dama leen a namoon, ñoom parisien nag, ñoom léopard.
Yow ñoo la raw, ma puce.
Yéen laa namoon, mais man moom damaa classé cas Nabou Leye bi. Man xam naa ne si la bokk te duma fi nekk di wax quoi que ce soit. Wax dëgg Yàlla, damaa sonn si wax.
Ah bon? Ah oui, si la bokk de.
Waaw, damaa sonn ndax lii moom du début jusqu'au fi ñu toll nii, Nabou Leye kenn mënu ko see setal.
Aïcha, tëjal sa micro, Aïcha bébé.
Ku ko ciy jéem a setal tamit, dama ne dangaa nekk naa fekk rek da nga wax dëgg, mais kenn mënu koo setal. Te man moom bu nekkoon gor sax, moom bu nekkoon gor, ñu ne ko set nga, bokkoo ci sax, moom bu waroon dafa Ma ci prison bi, sama ngor mayatuma may génn.
Aïcha, doo tëj sa micro bi yow. May ma Njaay, Njaay, may ma. Aïcha, ñëwal.
Ma ne moom su nekkee gor, moom bu nekkee gor, ay gor jur ko, buñ ko setaloon sax bàyyi ko, danaan déedéet, bàyyi leen ma ci prison bi ma toog, parce que sama ngor mayatuma may génn. Ndax xam nga lu tax? Ni mu meloon ak Aziz ak tudd buñ ko ci tudd, loolu rek waroon na kaaru sax. Ah, loolu rek waroon na koo mën a rey, ne nañ ko bàyyi mu toog ci prison bi bu mu génn, bu dee gor la rek laa wax. Man moom wax dëgg Yàlla, kaaw Nabou Leye moom waxatu ma si, dama see sonn, dama see taay, wax dëgg fa ne xam nga Laay xaar fu mu nekk nii.
jeexagul de.
Ñu ñëw, ñu ñëw.
20 ans ngay xaar.
Waaw, ñu ñëw àtte ne Nabou Leye condamné nañ ko, loolu kese laa ciy xaar, mais pas leneen. Yàlla xam na ne dama leen a namoon, bëgg leen a nuyu, ziar leen rek moo tax ma yéeg.
Merci, kontaan nañ ci yow.
Waaw, kaa Nabou Leye bi moom mooy loolu, parce que du nit. Maa ngi jéggalu nag, di ziar ñëpp, ñoom Léopard, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, la guerrière bu Sonko, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn.
Waaw, merci beaucoup, merci ma belle, merci.
Maa ngi ci suuf di tapoter, waaw, di may ay cœur.
Léopard nag dinaa ko live parce que waaw.
Man Léopard dama koo bëgg de, man Léopard dama koo bëgg parce que ku toog fii di nga tàppe nit ñi moom da lay wàccee.
Kooba la yor. Xam nga kotu page bi moom rek ko amoon, ñoo ko ubbeendoo. Day jékki-jékki xawma lu muy def, modératrice yi duñu mën a yéegal, des fois ay problème day am, duma leen gis. Te des fois damay soxla ay modérateur, mais xëy na day bëgg a xàmme gaay yi yéegal wa. Des fois daal daf may def yëfu kooba daal.
Man dama koo bëgg.
Dama juum nag joxoon ko kotu page bi, te yàgg-yàgg mën na sàcc page bi. Instant bi bu ñuy xuloo muy sàcc page bi. Suñu xuloowee nii day jël page bi génn ma ci biti. Jikko kooba la yor.
Yéen a far, kenn du dugg seen diggante.
Moo tax may naxanteeg moom, gars yi duñ comprendre, jikko kooba la yor de. Su ma cooweeg moom dootoo leen ma dégg de, page bi lay sàcc génn ma ci biti. Doomu xaram kii.
Man dama koo bëgg.
Mi ngi nii de. Jikko kooba.
Dama koo bëgg.
Xam nga jikko kooba la yor, da moo tax may naxanteeg moom.
Maa ngi nuyu ñëpp daal, la guerrière ñëpp maa ngi leen di nuyu, la lion ñëpp maa ngi bàyyiwuma kenn daal, soo limee xam nga dangay juum. Waaw, moo tax maa ngi leen di ziar, di leen bëgge, di leen wax ne bëgg naa leen de, woon na Yàlla lu ma bëgg wax rek da ngeen koy wax, moo tax doo amati looy wax.
Noonu la yéen ñuy doog a ñëw di laajte, Aïcha génn na territoire Gambie, su ma juumul yegsi na, est-ce que yegsiwul? Su ma paree naa laajte lu leer, est-ce que yegsiwul? Parce que Gambie soriwul, c'est comme Kaolack, c'est Dakar. Ah Salimata, da nga bëgg quitter? Salimata, kon waa kon xaar ma coupé, comme que yow tant que coupé wu ma doo mën a dem. Quitter bo Salimata. Isère ñëwal. Isère ñëwal. Ok gars yi, sama loos baa ngi metti nag. Dama doon xaaraale kii yegg si, ñu wax ma yegg si na Aïcha, ma doog a coupé taalaat, mais dama comprendre quoi. Aïcha mi ka moo mën ma informer foofu, moo tax mënaguma coupé live bi quoi.
Massa massa juge, man maa ngi lay tàggu man itam ba ci kanam parce que bëgguma génn noonu rek. Maa ngi lay tàggu, maa ngi nuyu ñi fi nekk.
Yaayu Ok.
Waaw, à tout à l'heure, allez.
Merci, kontaan naa si yow.
Waaw, man tam kontaan naa trop. Te bëggoon naa la, xaw ma nag naka laa mën a def pour jokkoo ak yow normal, parce que man dama nekk vieux jeu kii, technologie bi moom aayuma si noonu, mi ngi noonu daal.
Non, numéro bi ñëpp yor nañ ko, kon nga bind si page bi, mais jëlal 77 520 06 18, WhatsApp bu Sénégal.
D'accord. Ok. Bu Sénégal, ok.
77 520 06 18, WhatsApp la, WhatsApp.
WhatsApp, attends.
77.
Attends, attends, je vais prendre de quoi noter comme ça.
Bindal leen ko waaye yooxu bi day metti sam bopp bi.
Waaw, bind.
Bindal leen ko si ko, waa mi ngi nii nata bind.
D'accord.
Parisien bind.
Ok, allez, bonne soirée. Maa ngi nuyu ñëpp.
WhatsApp la, WhatsApp.
Allez.
Merci Nelly, bonne soirée à toi.
Bonne soirée, allez.
Ok.
Bye.
Ok gars yi. User parisien ñëwaatal.
Waa.
Aziz, doo dallu? Dama bëgg nga dallu ba ci kanam.
Non, dafa am lu ma doon xaaraale. Dama xam ne bu ma génnee fii rek du ma mën a génnaat di wax affaire Aïcha ñëw na, damay jàpp moo tax.
Bisu bu ñu yàqal. Bisu kaa bi la ñuy bañ mu raw ñu, dañ ko bëgg am en direct.
Kaa bi laay bañ nii. Xam naa ne nata su fi nekkoon dina àggali live bi, mais xam naa ne parisien instant mi ngi liggéey.
Ah ok. Man mii si boppam bëgguma mu raw ma de, moo tax ma ne copp coppaala.
Waa juge.
Cumbe nga ne s'il te plaît récapitule. Cumbe, est-ce que dégg nga français bu baax? Nga ne ma ñëwaat ci cas bi. Cas bi wax naa ko ba pare. Xanaa xaar Aïcha yegg si juge récapitulatrice récapitule nga bëggoon wax.
Waa.
Ok, léegi ma yéegal gars yi, ñoom ñi bëgg a yéeg xool la temps ma noppalu.
Waa juge, xamuñu ku dëkk côté ginnaaw raay noonu sax ku ñu mën a jox ay nouvelle yaayu Nabou Leye, famille am, ay doomam ñooñu.
Waaw.
Comment ils sont en train de vivre la situation?
Nabou Leye waa ginnaaw raay yëpp a ko mere. Nabou Leye
Waaw, na ngeen def, na ngeen def.
Ça va, ñu ngi fi.
Yéenay si jàmm?
Sant.
Naka foofu nag?
Ça va.
Naka Sénégal nag?
Sëñ bi wàccal, jàmm sante bu sori bi dama ko fiy tere. Fii ful lañ nekkee. Ici c'est pas un lieu de débauche, du fu ñu jaayee jigéen wala góor. Gis ay jigéen dajaloo rek ngeen di impressionné. Sénégal lii moo ñu katt lëfal ndeyam tardeloo. Bàyyi leen romb buntu kër jàmbur, salaamaaleykum, dem leen. Jàmm sante bi jaru ko. Naka njaboot gi, naka parents yi, naka famille bi, demaat taxawaat ne ko sa yaram jàmm, naka njab mais lii ba kañ? Ça va, ça va, juste naka def, doy na, waxal li nga bëgg a wax. Lii moo may yëngal quoi. Lii moo tax ñun mënuñu am xaalis. Américain, time is money, yee pare na. Français bi bonsoir, dem na. Mais jàmm sante bi pour lan la? Da ngeen di fekk buntu ko jàmbur, nit ñi di ataaya, benn meer romb fee yore bool, na ngeen def xale yi, ñu ne ko maa ngi fi, mu avancé taxawaat ne naka njaboot gi, ñu ne ko ñu ngi fi, mu avancé cottu ndey. Lii ba kañ? Mais man lii moo may énervé loo quoi. Talu ñu jàmm sante, nu ñu amee weccet lañuy xool. Mais jàmm sante bi bu gudd bi pour lan la? Sénégal lii moo tax du dem. Benn nuyoo doy na. Yaaram kàllaa, yaaram naka bi, naka njaboot, yaaram coo to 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 to. Mais lii ba kañ? Seet ñun lii moo ñu tardé.
Ya xaw kaa ma wax la nag, lii moo tax ma bëgg la ba xam nga loolu. Lii nii moo tax ma bëgg la, ndax waa ji ma daf ma commencé woon énervé loo sax, parce que yow looy jàmm sante doo yaa ngi déglu kay.
Waaw.
Wooteel wax na, jël nañ la wax.
Waaw.
Non, dafa réew rek, dafa réew.
Waaw, mais di jàmm sante lu fi kenn dafay gis kenn jàmm sante.
Ak yabaate, ak yabaate.
Waaw, mel ni ñoo bokk fu ñu fanaan wala dañu xamante.
Man naka Sénégal moo may rey.
Jàmm sante bi pour lan la?
Dafa réew.
Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal.
Naka Sénégal.
Dafa am ñoo xamante ne amuñu savoir vivre. Doo yëg wax débat la, débat yaa ngi doon déglu.
Day jaay.
Débat bi sax dinaa si ñëw. Sénégal lii moo ñu tardel. Bàyyi leen romb buntu kër jàmbur, salaamaaleykum, fay nañ leen, dem leen seen yoon.
Billaay walaay.
Naka njaboot gi, ñu yaakaar ne nuyoo bi jeex na, maire bi avancé waat ak boolam.
Bëgg dara rek.
Bu dee imaamu jàkka bi la, kurus bi lay jël, taxaw tuuti, marqué stop. Na ngeen def xale yi, yéen a ngi toog, ñu ne ko yaa ngi fi, mu avancé waat, taxawaat, ne ko waa ah foofu de neex, mu ñu yaakaar ne nuyoo bi jeex na, mu taxawaat, naka nje coot to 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 to. Mais c'est incroyable ça.
Léegi nag kaay ma wax la, sénégalais kooku la ñuy wax dafa baax.
C'est incroyable quoi. Jot bi tubaab amu ko.
Waaw, léegi sénégalais nag kooku nag, léegi sénégalais nag kooku la ñuy wax dafa baax nag.
Loolu
Non, mais waa ji ni mu yeggee sax sérieux indiw ko. Waa ji dafa ñëwoon pour ruube fii.
Moo tax ma teel ko débarrassé.
Boo xoolee ni mu commencé wee, man bëgguma woon sax mu yeggali. Waa ji lu sérieux indiw ko fi woon. Xam nga ku naan naka Sénégal, bëgg xale yi ñëw abonné si yow, xam naa naan waa ji newul Sénégal, donc xaaral.
Naka Sénégal.
Naka Sénégal moom mën na maa rey.
Di impressionné.
User, waxal. Fatou, tëjal sa micro. Fatou Rasoul, s'il te plaît. Fatou Rasoul.
Fatou, xam naa si wetu jàkka la.
Ok.
Fatou, yow it bu ñu jaxaseeg Yàlla nag. Fatou, bu ñu jaxaseeg Yàlla, ñun dañuy julli ji nii. Fatou, bu ñu jaxaseeg Yàlla nag yow tamit.
Fatou, tëjal sa micro. Tëjal. Fatou de ubbiwaat na micro. User, ñëwal. User.
Même ma dégager user, wax bu bëri bi daf ñuy sonal. Ma dégager user.
Juge Nabou Leye ba muy def yi waroon na xalaat njabootam. Man damay toog di xalaat doomam, di xalaat lii.
Mais nag parisienne valable pour tous les femmes banlieue, ku fi nar lu bon, sa tur bi nii lay wëree. Nar lu bon ba leneen fekk la ci di naral góor lu bon, sa tur bi nii lay wëree rek.
Yàq na askanam, ah, yàq na askanam. Elle a détruit la vie de sa fille, ah.
Te Aïcha bu duggee Dakar, est-ce que xam nga ne da koy chargé?
Ziz kay du waa banlieue kese de, du waa banlieue kese. Valable pour tout le monde, pour tous les femmes.
Non mais waa banlieue bi ñoo am habitude bu salte bi quoi. Waa Sacré-Cœur duñ ko def, waa Nord Foire duñ ko def.
Nañu waxante dëgg. Ñun ñun jigéenu banlieue bi, boo xoolee jigéen ñi gën a bandi tamit si banlieue bi lañ dëkk.
Ñu ànd ak ay bandi salte yi.
Man je le dis parce que si banlieue bi laa dëkk. Mais jigéen ñi gën a bandi di woote Sénégal ay bandi, ay banditisme, ay zembere, ñoo ñëpp ci banlieue bi lañ dëkk.
Caaro yi sax laa gën a
Nañu waxante dëgg.
Ñoom la, ñoom la, ñoom la.
Waaye Papa Lamine ñëwal.
Non, waxuma waa banlieue de, man waa Caaro yi sax laa wax. Caaro yi laa accusé man. Caaro yi.
Juge dangaa yëpp waa Caaroy, juge.
Ñoom la de, Caaro yi lépp ñoom la.
Et Papa Lamine, ñëwal, ñëwal.
Dugg naa, dugg naa.
Waaw, waxal, yow la ñuy déglu, waxal.
Guddi sax doo dem mariage.
Yow la nekk.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam, naka tëj micro.
Mon frère. Ah, ok.
Waa sëñ Babacar, ñu ngi lay déglu.
Waaw, le parisien, man dama sànq dama demoon pour ndogu ji quoi, dama kii woon, dama wooroon moo tax quoi.
Ah d'accord, ok.
Ok, juge.
Waaw.
Waaw, man ñaanal naa la bu baax, mon frère.
Amiin waay.
Yow gàcce ngaalaama bar te li ma lay wax nii, barke Seydina Mohamed, sama xol laa ko tibbee.
L'Africain.
Dawal dawal, ndeysaan.
Li ma lay wax nii, sama xol laa ko tibbee parce que affaire bi bu mu méttee ba métti, yow kese yaa des ci xeex, yaa des ci xeex bi.
Billaay.
Billaay dëgg la.
Ñeneen ñi ci des ñëpp talatuñu dara, ñu ngi ci manifestation yi di fecc ak tëgg ak comme si bien que crime musul am Sénégal. C'est que Sénégal naa féq gi la ñu war a bàyyi. Dañuy jooy leen nit 2 jours, 3 jours ñu bàyyi ko. Nañ bàyyi loolu, juge, nañ bàyyi loolu. Li war a leer nay leer tout le temps pour que nit ñi ñuy xam fan la ñuy teg seen tànk. Par rapport ak parisienne fu muy waxee, man je crois que léegi on commence à perdre nos valeurs parce que jigéen boo demee ba am ay fit di def yenn yi, man je ne reconnais plus le Sénégal.
Dëgg la. O réseau mi ngi dagg, réseau mi ngi léegi. Lifa Diop ñëwoon Lifa.
Ba
Babacar, sa réseau mooy dagg. Xoolal, demandé waatal, demandé waatal mu yéeg.
Ok.
Waaw maa lay nuyu.
Ok.
Delloo ziar Lifa.
Sama réseau normal na.
Gën naa la dégg de.
Ñëw na.
Lifa, xaar Babacar eggali, réseau baaxaat na.
Waaw.
Waa parisienne, géral quelques minutes ma tëj sama micro.
Ok, kon donc yéen
Vas-y, vas-y, vas-y.
Babacar, waxal.
Ok, gis nga débat bi ngeen ñu mëne nii, lii mooy àdduna. Nit looy nekk da nga ciy nekk. Bu jëy amee, buñ ko gaaw a fàtte. Sénégal dañ lay jooyle 2 jours, 3 jours après ñu fàtte dara. Loolu affaire de naaféq la. Te juge, barke alxuraanu karim, on tànk laa mu neexoon tey buñ la woowee tey, foo ma woowee téléphone ma taxaw jàkkaarloo ak yow parce que duma la mës a bàyyi en rade. Li ngay def loolu la Sénégal soxla, Bassirou Diomaye loolu la soxla. Lépp lu fi leerul ñu koy leeral. Projet boobu lañ ko votelee.
Jërëjëf.
Tu as compris?
Dëgg la de.
Bañ naka ba chaque fois, démb rek moo si mujj journal télévisé, dégg ngeen bi mu naan ci géej gi képp ku am non alerté nga alerté. Donc il faut qu'on alerte, il faut que ñuy alerté, bu kenn ragal. Projet boobu lañ fi tegee ñu fi toog.
Man de, barki Seydina Mohamed, bu ñu la woowoon tey, soo ma woowee 4 heures du matin, ma génn ñëw fekk si la, parce que li ngay def nii loolu la ñu soxla. Mais pas nekk fii jooy leen nit ki 2 jours après dem rangé wu comme si rien n'était passé. Te jigéen ñi, na ngeen takkaat seen sër, xam fi ngeen di teg seen tànk te yar seeni doom yi surtout. Ku ci toog 2 jours, ku ci toog benn 5 minutes gisoo sa doom, na nga fexe xam si lu mu nekk. Ñu bàyyi appartement yi, bàyyi wëri, bàyyi taxawaalu ji.
Dëgg la.
Te ñu bañ a teg benn doom pression, ay indil ma lii, ay courant bi fayaguñ ko, ay courant coupé na, nañ jéem a chargé. Gis nga, doom lu ko Yàlla mayul, munoo wax a wax a wax ba mu may ko ko. Il faut qu'on soit très clair. Mais ay affaire de zembare, ay wax yu salte léegi, wax yi nga doon dégg ci buujumaan yu góor ñi, léegi moom ngay gis jigéen ñi nekk ci banlieue yi di ko yor, ay zembare, ay toj sa baari mun a affaire yu salte Yooyu du cëru yooyu du
Ñoo koy créer sax ñoom ñooy am inspiration yi.
La parisienne xaw ma sax luy zembre.
cëru jigéen. Jigéen dafa
Béchu.
Zembre.
Yooyu du cëru jigéen.
Xam luy loolu.
Yooyu du cëru jigéen. Jigéen bo jigéen xoolal, dafay am kersa, am cëslaay, am lépp, kenn bañ ko dégg ci dara. Parce que yéen tey par exemple, doom bu fi baax, jigéen la ñuy njëkk a laaj nan la ko yaree.
Woon na Yàlla, woon na Yàlla, sëñ Babacar, doguma la de.
Loolu la.
Doguma la de, looloo tax ma jéppi Nabou Leye, parce que daf jigéen ba, parce que jigéen da nga war a am comportement boo xamante ni comportement bu respectable lay doon. Gis nga, jigéen bandi bandi kay, ma wax la, des fois nag, gis nga, góor ñi ñoo leen siy poussé, parce que dafa am ñoo xamante ni góor ñoo xamante ni ci banlieue bi lañ nekk. Yow soo bandiwul rek, yow doo naanite, maanaam soo waxul seen moo yooyu, yow doo naanite, wala yow doo lii wala doo laa. Góor des fois man jéppi gi ma jéppi Nabou Leye yëpp loolu la, parce que damay seetaan naa ko ay théâtre am, foo ko fekk day bandi bandilu, foo ko fekk day bandi bandilu. Man duma xam kii ban genre nit la. En plus que yow nga yor sa doom bu jigéen, doom bu jigéen yow yaay référence am, yaa ngi dégg, yow yaay référence am. Lépp loo xamante ni xoola, soo xoolee xale bi, ay comportement yaayam dong la yor, comportement yaayam la yor si xale bu tuuti, juddoogoo, demulagoo fenn. Man tey sama yaay buñ ko jiiñ tey, sama yaay tey ñu jiiñoon ko tey, liñ jiiñ yaayam, wóor na Yàlla du ma génn si télé wala may tontu benn commentaire, parce que sama ngor moo ma ko dul may. Xam naa ne dinaa jooy ba dee, jooy ba dee laa nar a def. Mais gis nga, jigéen ñi ñoo war a xam ne jigéen da ngay xam ne yow jigéen nga, jigéen magasin Yàlla nga, jigéen da nga war a def yëfu jigéen, jigéen da nga war a yor comportement bu baax, jigéen da nga war a am fulla, am fayda. Yaa ngi dégg, kenn du la fekk lii sa liggéey la, na nga si de, na nga ci ànd fulla ak fayda, mais pas alalu jàmbur nga teg sa bët mu jaral la ngay dem si ay sëriñ di leen liggéey pour ñu jox la, pour nga jël seen alal nga soxla si nit. Moom rafet na, mu mënoon na am lu nekk si góor, mën na wala bu takkee sërëm bi mën na am lu nekk ci moom. Góor mën na la gis bëgg la, teral la, dafa loolu àdduna ak lu si biir. Mais yu muy def ñàkk fayda, ñàkk classe, ñàkk personnalité moom la ñu def. Amuñu benn fulla seen bopp. Maa ngi jéggalu sëñ Babacar ci dagg bi ma la dagg.
Merci. Sëñ Babacar, danga pare.
Ok, non, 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 dama ko doon may mu wax. Njaay, Njaay, loolu la. En tout cas daal, man dama leen di wax benn affaire. Man moom du ma ne gis naa Yàlla te gisuma Yàlla. Yéen jigéen ñi, lii daf leen war a jàngalaat, gën leen takku, parce que fii góor ñi fi baax, ñu ngi fi baax de ba léegi. Te nu mu mën a demee ci àdduna fii, amul crime boo mën a def génn ci kaw suuf, amul. Ak loo mën a def, boo duggoon ci taatu gaynde sax, wallahi wal azim. Non, police, sunu police dafa nekk police boo xamante ne, gis nga genre bas yi tamit dañ leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Ils font du excellent boulot, parce que àdduna lii la. Fii lu fi lëndëm, Sénégal noonu lañ ko tabaxee léegi. Il faut qu'on soit très clair, ñi fi toog nii, jub jubal jubbanti la ñu wax. Bu kenn fàtte slogan boobu, jub jubal jubbanti.
Jubbanti.
Man bañu ma fi dara. Sama frère bi ma bokkal ndey ak baay, su nekkul lu dul ci yoon, paa baa nga nële dafa jàpp doomam dem yóbbu ko police, da ko jàpp ne ko kirtim yóbbu ko. Loolu mooy àdduna. Fii ku fi nekkul lu dul yoon, dëgg la Yàlla bëgg, dëgg mooy njëkk mooy mujj. Man du ma protéger kenn, parce que projet bii nii ñu votel ñoom Ousmane Sonko, man miy topp, wallahi wal azim, dama si bokk. Mooy lan? Jub jubal jubbanti. Bañu ma frère, bañu ma sœur, ku ci nekkul lu dul yoon, wallahi wal azim, su ma mënee taxaw dénoncer la, dama lay dénoncer. Amul ay dret, amul dara. Nañu nekk ci yoon. Sénégal loolu la soxla, nañ jubal Sénégal. Buñ jubalee, wallahi Wal azim, benn pays duñu raw ci kaw suuf, mais naafeq yi ñoo fi bëri ak bañ a liggéey, bëgg lu yomb, nekk fii ci ay dil naan tey ma teg la parisienne dara wala nangam. Nañ bàyyi loolu. La parisienne ni ko yaayam bootee xamoo ko. Il faut qu'on soit très clair. Nit ki munoo defu la dara, waxu la, defu la, nga bëgg ko attaquer wala nga koy def yenn affaire yi. Loolu ça ne passe pas fii ci dëkk bi. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ñoo fi toog, jub, jubal, jubbanti la ñu wax. Kuñ fi gisul, kuñ fi gis ngay def naka sudul noonu, wallahi wal azim, dañ lay dénoncer te doo ci mën dara. Loolu mooy yoon. Le juge, ñun on te remercie beaucoup. Dañ lay remercier, di remercier ñi nga bokkal panel bi ñëpp, di remercier aussi notre frère Bass. Chapeau à Bass, parce que àdduna lool la. Fii kenn du fi làq saay-caay. Caay-caay kenn waru ko làq, parce que caay-caay boo koy làq day jël empereur, yàq suñuy doom, yàq suñuy frère, yàq suñuy cousin. Waaw, nañu tegu ci yoon.
Mais Babacar, ak dëkk bi lu ñu am slogan, User, baal ma tëj sa micro.
Loolu mooy liy dëgg.
Lu ñu am slogan dëgg la, jub, jubal, jubanti, yooyu yëpp c'est bien beau, yooyu yëpp baax na, fal fol, yooyu yëpp dëgg la. Mais dafa am loo xamante ne ci waajur yi lay commencer. Nañu yar seen doom yi. Éducation de base dafa baax. Mën nga ñëw ñu yar la fi ñu la war a yaree, nga juddoo biir bandi, juddoo biir ginnaaw raay, du tax nga doon bandi, du tax nga doon reykat, du doon nga doon sàcc. Parce que parents yi lam la war a yaree commencé na ko ca ba ngay xale sa biir kër. Munoo ne dangay bàyyi ba sa doom màgg toll fenn fi nga naan ko noo, xaaral ma jéem a def lii ci moom, xaaral ma jéem a def lee. Non, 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 non. Éducation de base na ñëwaat. Nañuy jàngal suñu doom doylu, nañu leen di jàngal loo moomul bu ko laal, loo moomul bul ko jege. Donc foofu la affaire yi commencé. C'est bien beau, jub, jubal, jubbanti, d'accord naa, yooyu yëpp c'est bien. Mais bu dee ci wàllum affaire Nabou Leye yii nii ma gis nii, lii ma gis nii, alalu àdduna kese la woon. Te bu ñu ko yaroon ci doylu du yegg si fii nii yëpp. Kon du ne xaaral ma dem jël sama bakkanu xarit ndax 6 millions 800. Nañu dellu ci base bi, nañu dellu ci base bi. Lifa, baal ma, ñëwal s'il te plaît.
Waaw soxna si, na nga def? Maa ngi nuyu ñëpp.
Maa ngi ziar, Lifa.
Yaa ngi si jàmm? Waaw, man day deew Aziz moom vraiment depuis boobu ba léegi Sénégal nag ñu si bëri, man sama man bokk en premier, am na lu ma jàngal lu bëree bëri bëri sax ci Sénégal. Xam naa léegi moom ñu bëri yeewu nañu, ñu bëri yeewu nañu ba pare. Sénégal am na loo xamante ne kenn dootu ko nangooti. Mais man fi nga daanale rek laay waxee, di nga sonn si affaire éducation de base. Gis nga, le mal est très profond. Man damay wax en général parce que waajur yi sax ñoo njëkk a yarootul, ñoo njëkk a yaradiku d'abord balaa ñu yaraate. Comprendre nga? Mënuñu yar kenn. Loolu mooy dëgg. Sénégal waajur yi seen bopp yaratuñ kenn. Ñoom ñooy nekk ci àll yi, ñooy xoolal, dama xool xew yi liñ fay def, dama nga xool ci mbedd bi seen ay comportement. Ñun ñoo yaruwuñu ba yaraate. Yaa ngi dégg? Ba pare Sénégal suñu société si boppam mooy chaque jour moo ko moo suñu société moo feebar, dafa feebar. On a une société malade parce que société boo xamante ni ay nit Sénégal ñun dañuy cultiver reewande. Loolu mooy moo tax looy dégg maa la gën a reew rek ngay dégg, doo dégg bëgg maa la gën a yaru, maa la gën a reew rek.
Waaw, merci Parfum Dawa, merci pour les roses yi nga kii.
Yaa ngi dégg? Maa la gën a réew rek ngay dégg, maa la gën a réew rek, maa la gën a sadik, maa la gën a dof, maa la gën a con, maa la gën a kii, maa la gën a zembare. Ma xaw ma sax mooy zembare, mais maa la gën a après, maa la gën a dem ci lu baax, doo ko mos dégg Sénégal. C'est le mal, il est profond. Man li may wax tout le temps, ñun suñu culture nu ñuy dundee du ñu nekk en sécurité jamais. C'est ça la vérité. Ñun nu ñuy dundee amul banlieue, amul fii, amul fee. Ñun nu ñuy dundee moo baaxul. Comprendre nga? Parce que ñun dañuy maslaa. Sénégal dafa bëgg bëri maslaa. Da ngay gis benn kër boo xamante ne ñi dëkk ci kër gi yëpp xajuñu fa sax, parce que ñëpp dëkkuñu fa. Nit ñi dañuy toog kër jàmbur ba heure bu leen neex, dugg génn, dugg génn, xamuñu ñibbi. Comprendre nga? Di fanaan kër jàmbur. Loolu moo dul éduca loolu, c'est-à-dire que loolu Kenn mënu ci dara. Gis nga, police mënul si loolu dara. Sénégal, il faut nit ñi yar seen bopp d'abord, conscient si la ñuy def. Xam nga, ñaaw njort dem kër, heure kër jàmbur dafa am, heure ñibbi dafa am, heure dox am, heure sone am, heure lekk am, heure naan am. Loolu bu ko organisé wul suñu ñun suñu biir, comprends nga, kenn mënu ci dara, police mënu ci dara, police mënu ci dara. Il faut que les gens comprennent que ne affaire bi nekkatul affaire ay sécurité, mais affaire yarin la si bopp bi. C'est-à-dire nit ku nekk conscient si li ngay def, bañ ci xaar papa, bañ ci xaar yaay. Am na ñoo xam ne gis ñu papa, gis ñu yaay, ñoo gën a yaru kuy yaru. Comprends nga? Nit ki nag, man Nabou Leye moom ay waxam du ma ko wax. Man moom pare woon naa ci affaire meurtre bi, wax dëgg Yàlla. Man je parle en général parce que yi cas yi demee nii day amaat di. Mais est-ce que mais dem comment daan dem benn vidéo, benn pas di wax ci affaire accident ba ñaari moto daan ci ginnaawam, yéen saa ngeen ko?
Non, mi ngi ci YouTube.
Waaw, c'est-à-dire que paa bi dafay taxaw di wax, day taxaw di wax ci accident yi, pareegul sax, ñaari moto ci ginnaawam, caméra filmé leen ñu mbëkkante. Comprendre nga?
Doy na waar.
Comprendre nga? Maa ngi jégalu nag. Man c'est que dama bëgg rek ñuy defar. Lii yoon la pour defar, parce que c'est pas normal. Année yi pas Sénégal, les gens guerre yi rek di comme pas possible. Loolu kenn xamul fu mu jóge, kenn xamul fu mu jóge. Lan mooy solution bi? Mooy nit ku nekk nga yar sa bopp. Fii kenn du mun amul, kenn amul temps yar kenn. Fii kenn amul temps yar kenn, ñëpp ngi uti papa ak yaay ak doom ak mag ci bokk yam, kenn yarul kenn. Nit ku nekk nag yaay toog def prise de conscience, nga ne nit nga, man nit laa, waaw, lii la, lii moo ma war, lii laa war a def, lii laa warul def. Comprends nga? Nous sommes 18 millions, bu ko defee nit ku nekk.
La parisienne, sëñ bi baal ma de, la parisienne.
Waa Béchou.
Yow yaa yéegaloon ki def profil Nabou Leye bi.
Kan la? Gisuma ko de.
Wàccee nañ ko.
Ah, gisuma ko sax. Xam naa Léopard wàccee na ko.
Nga def profil Nabou Leye ba pare bëgg a taxaw fii, n'importe quoi.
Xam na gisuma ko, seetluwuma ko. Kon xam naa Léopard wala Tutu wàccee nañ ko.
Ok, sëñ bi jëlal, man damaa jaaxle.
Merci.
Waaw, maa ngi bàyyi kenn dox ba si kanam.
User, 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 ubbil, mi ngi fi waaye. Ok, User, waxal.
Iser.
Ah, kii new fi, Léopard doo ko wàccee.
Fa.
Waaw.
Bàyyi leen Kenzo mu wax.
Maa ngi leen di nuyu Di leen ziar.
Kenzo mi ngi doon wax nañ yéegal leen ma, yéegal leen ma.
Waa ziar nañ la.
Kenzo, vas-y.
Waa delloo ziar, merci waay, macha Allah. Kii bi teewaay bi rafet na encore comme d'habitude rek. Xam naa après dinaa yéegaat, ma yeggale li may def, après ma yéegaat.
Grosse bise, grosse bise.
Waaye yow Bàyyi ma waay.
Asalaamaaleykum.
Grosse bise.
Juge yow dag maa bëgg siiwal.
Yaa tax ma ubbi sama micro. Yaa tax ma ubbi sama micro de dama jàppoon grosse bise.
Grosse bise, nuyu naa la.
Dag maa yow yaa ngi doon nelaw, mun na woon continuer.
Maa ngi wuy téléphone nii, mais xoola dama laa dégg rek.
Wala
Non mais
Grosse bise, bisous à toi.
Kenzo.
Waaw, merci. En tout cas
Kenzo bii de la may buy coupé, xoola grosse bise bi laa mënta digérer man.
Non mais c'est non mais Juge moom li fi li mu sa li ma bëggoon wax sax, je pense que Babacar wax na ko.
Tubaab la.
Yow moom, avant dama doon dugg sa live, mais du ma doon éterniser wu, dama doon survoler rek dal di jàll. Mais affaire bi moo tax ma jàpp la, moo tax ma adhéré daal, parce que affaire bi ni ñëpp la métti. Mais man ku nekk sa bopp nga xam fi mu ma toll, Yàlla rek ko xam ak yonent bi. Dama mel ni dama bokk ak ñoom benn deret, moo tax nag si laa la gën a jàppee, parce que teggiwoo sa loxo, yaa ngi continuer vraiment.
Wàccal User.
Ndeysaan.
Kenn mënul fàtte daal ndax yow, parce que bu ma déggee ñu wax live bari dañ leen war a réguler, dañ leen war a aaye, dañ leen war a yemale, parce que c'est devenu du n'importe quoi, mënuñu doon ay journaliste. Non, non, yow de bokkoo si. Yow moom c'est haut la main, waaw, haut la main, da nga génn si loo bi, parce que yow yaa ngi dalal xelu nit ñi, yaa ngi informé.
Fi nga xam ne ñeneen ñi bàyyi nañ, coow nañ ko, bàyyi nañ ko, mais yow bàyyi woo, yaa ngi def sa warugal même envers famille ñi nga xam ne ñoom ñoo dem daal. Yal na leen Yàlla jégal te xaar leen si àjjana yi gën a kawe, oyoful suuf seen kaw. Ñëpp la metti.
Ndeysaan.
Man saa yu ma siy wax rek sama bët yi dafay taa, parce que damay imaginer rek yaakaar bu tas bi, moment bi ñu leen def li ñu leen di def ak seen projet yi ñu amoon yëpp, ndeysaan. Ah, ngay xalaat ne moment boobu xoolal sama nit yi nii ñoo may def lii. Mais parisienne li mu wax moo si nekk rek, femme bi dafa amoon emprise bu ëpp si waa ji. Xam naa nag waa ji à la fin il n'en pouvait plus. Bu mënoon jógaat tey ba wax nit ñi, peut-être que seen diggante sax demetuloon noonu.
Firange waaw.
Xam naa nag boo moytuwul nag xale bi mu jël teg ko si wetam moyen la woon pour am distance ak femme bi.
Moom kay bu mënoon dekki wax ñu.
Mais xaalis peut-être que mooy kii bi de, mooy élément déclencheur bi. Mais buñ ko seetee ba si biir ba si biir, comme ni ko parisienne décrire, dafa am personnage yoo xam ne seen xol moo bon, ils ont le mal en eux te duñ ko mën a maîtriser. Buñ la buggee def loo dara rek mu rëcc leen rek, haine mooy génn seen kër bi, te haine boobu dañuy capable lu nekk. Je pense que xaalis bi c'est vrai peut-être parce que xaalis day yóbbu fit, ah nit ñi amatuñu sago ndax xaalis, mais jalousie bi ñu koy seet boo moytuwul moom moo nekk au point déclenché yëpp.
Mati Bintu 6 millions xaalis la de. Mati Bintu bi sax dama ko xàmme.
Waali boo ko doon déranger, Waali dafa ñëw jël kii place bi mu amoon, xam naa auprès de Aziz, di ko def loolu ko lu ko neex, di ko jaarloo fu nekk, di wër xel bi, di ko manipuler daal. Xam naa nag kii boobu la amatuloon, liberté boobu la amatuloon, accès boobu la amatuloon. Waali ñëw déranger ko. Est-ce que Aziz def ko exprès aussi? Mais daal métti na daal, métti na. Mais yow moom fu ñëpp bàyyee yow yaa ngi continuer, macha Allah. Yal na la Yàlla fay sa xol, Yàlla jàppale la, yëkkati la si kaw.
Fa Dañuy dalal sa xel. Gis nga le juge mi, ku ko laal daf ñuy laal, barki Seydina Mohamed.
Waaw, dëgg la De. Léegi kay famille lañ moom, njaboot moom ñun ñooy njabootam.
Désormais xoolal Désormais Sunu lépp lañ ko jox.
Famille lañ.
Man de maa ngi nii Nëbbatuuma, nëbbatuuma, laaxatuuma.
Bilaay ndeysaan ndeysaan.
Wallahi wal azim, ku ko ne virgule ma ne la fukk.
Man de jàpp naa ko, man gaaw ma jàpp ni demee jàpp naa ko ak sa suñu siste yi koy jàppale aussi. Comme j'ai dit rek, les gardiens du temple, xam naa ñenn ñi ñëwaguñ, Léopa parisienne, ñoom Nata, ñoom Tutu, tout le monde daal.
Merci ma
Nata xam naa léegi mu ñëw.
Waa ñu ngi koy laajte ak Béchou, yéen ñëpp daal.
Ndeysaan kontaan naa si yéen. Waa Mati Bintu maa ngi lay doog a xàmmee parce que sa tur
Iso.
Ziz wàcceel Uzer.
bi benn la Facebook la Mati Bintu Malick Sarr Facebook la woy. Bon, am na ku fi yéegoon ngeen di wax tuddee boppam Nabou Leye, mën na bañ a ànd ak Nabou Leye, kooku day changer tur rek def Nabou Leye, mën na ko def pour ruube wala dara, mais kenn wàccewu ko, je crois daa tëb.
Ziz Ziz wàcceel Uzer. Juge wàcceel Uzer, wàcceel Uzer, sànq ba léegi ñu ngi koy woo mais ne kiiwul.
Mais sànq sànq dafa mel ni dama fi seen doomu femme bi, mais moom day métital boppam rek, warul ñëw sax di dugg si live.
Ah ñu bàyyi place.
Maa ngi gis muy muy ajouté ay nit.
Dafay ñëw.
Bon, day métital boppam rek, loolu amul benn solo.
Dafay ñëw.
Liy am, bon, bu fekkee ne bon Yàlla moo xam, mais lii am am na ba pare.
Mooy doomu Nabou Leye bi da nga ko fee gis.
Waa dama gis princesse ba xaw ma muy wax nit ñi je vous ai kii, yónnee naa la, delloo ma sama kii. Delloo ma sama demande sama
Ah kon mi ngi fi.
Man Man mi moom laa ko tegoon quoi princesse ba dugg si na sànq.
invitation. Sànq la sànq bi may doog a dugg. Waaw, mais day métital boppam rek, bu ñu ko mënoon conseil muy éviter lii parce que
Ah princesse ba mooy profilam.
Waaw princesse ba mooy profilam quoi.
vraiment bon nit nit la rek.
Doy na waar ah.
Conseil seen entourage baaxul parce que xale bi heure bi dañu waroon nangu téléphone am mu sori réseaux sociaux yi.
Waaw. Voilà, mu ngi noonu, sànq seen naa ko seen naa ko fi.
Bilaay dugg ay affaire de chevaux teel a woyu.
Pourtant lan laa leen wax
Moytu booy caaro
Ba muy xultu
léegi lan laa
yi dañ lay biiral de booy caaro yi.
sax mu ngi doon xultu sax di wax ne bàyyi yéen sonnal ngeen ko, bàyyi leen, sànq la ay booru yàgg na de.
Je suis choquée, je suis choquée, je suis
Waaw.
Pourtant parisien, pourtant maa ngi koy wax léegi, maa ngi la naan moom doom ji dafa waroon, da ko waroon kii man comportement yaay ji la yor, maa ngi koy wax léegi.
Voilà, c'est vrai, c'est vrai, parce que lii provocation la te day mitital boppam En plus day gën a traumatiser boppam.
Waaw, maa ngi koy wax léegi. Man sama yaay ñi ngi koy ñi ngi koy wax yéen ñu ngi ko jiiñ nañ ko dara comme lii, rey nit sa xarit nga rey, ñu ne bokk nga si ñu ko rey wala rey bi yow yaa ko maanaam yaa tëgg lépp. Loolu rek moom fu mu nekk ni mag na, xàmmee na, doful dina jàpp ko.
Mais comme xale la, xale la,
Waaw.
Waa xale la ndeysaan.
peut-être que moom aussi elle est dans le déni, elle ne réalise pas encore la gravité de la
Waaw.
L'ampleur, waaw.
situation.
L'ampleur, waaw kay.
Dans ce cas moom dafa waroon am ay kilifa, am lii waral ñàkk kilifa baaxul.
Ana maamam? Ana maamam?
Peut-être qu'elle est traumatisée.
Ana maamam?
Elle a besoin d'aide.
Waaye mook papaam yëpp dañoo xamatul fu ñuy teg seen tànk, mook bàcc seeraas yëpp nekk di live di sonal.
Traumatisé. La princesse ni ko la parisienne, bàyyi ñu waay, kii traumatisé, kii day nekk si TikTok bi di fecc n'importe quoi, kii traumatisé wu
Billaay.
Mais ma def ne yooyu arrêté na ko.
dara waay. La princesse bu ko jooyloo.
Yooyu
Mais ndeysaan xale la, amagul maturité, amagul maturité, daf si war a génn, ñu écarté ko, mu xam ne du jege daal.
Amagul maturité.
Waaw, moom amagul maturité boobu loolu
Waaye Olof Njaay dafa ni
Ah, amagul maturité waaye de kii nii.
loolu foog nga am
Bienvenue.
Njaay, Olof Njaay day wax ay wax yu dëggu yu yàgg depuis ca suñuy maam. Olof Njaay nee na doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nampal da koy
Waaw, bu koy nampal da koy xool.
Waaw.
Waaw kañ. Gis nga ween Ween dafa important ni ko Saaneex di waxe.
Ke waaw, loolu la de.
Ween dafa important de.
Mais soxna si, nga baal, soxna si.
Naam.
Soxna si, mais Dégg magu Aziz bu ñu rey nii, magam bu daan day akolaat na wóor kooku tamit ñooñu kooku fekk dégg
Naam. Dégguma la, dégguma la, dégguma la.
Ma ne diggam magu Aziz bu ñuy rey, magam mu toog mu ne bu gisoon na bu lay tamit mun na ko akolaat, xaw ma daal mun na ko fóon.
Ñëpp akolaat yow moo gën a wéradi.
Xam nga Xaw ñu wéruñu tamit.
Wéru kooku moom wérul moom.
Kooku wéru de, yàgg naa leen ko wax.
De trouble kooku il a des troubles.
Xamewu leen dof bu ñu daakande ak bu ñu gome.
Kooku moom wérul.
Yow yu rey sa rak ñaan mun naa akolaat ko rey yow.
Kooku ah, kooku Lisa Diop ku xoolal Kooku bu wéroon ah, premièrement rek ba ko Nabou woowee ne ko damay dem kër Aziz, damay woo Aziz jotuma ko, kañ dem këram daaj.
Bàyyi leen yaay jàmbur bi yow.
Bu fekkoon ku nite la, bu fekkoon ku nite dina ko ne lan moo tax man nga may woo man
Soxna si.
Soxna
Soxna si.
Aziz di
Kaa bax ba affaire kaa bax ba affaire.
Soxna si. Soxna si, soxna si, nit ak niñ la yaree. Gis nga ñii famille bi, ku leen xool xam ne dañ leen a yar. Mën nañoo mer de, metti na leen torop ba ci seen biir xol. Sëgëm ñi bokkul ak Aziz la metti, sàkkantuma ak ñoom ñi bokk benn ween, bokk benn geño. Metti na leen ba ci kanam.
Mais moom Nabou da ko doon manipuler ah, kooku noonu. Da ko doon manipuler.
Metti na leen. Voilà, mais am na loo xamante ne buñ la ko yarulee doo ko xam, doo ko xam. Buñ la yarul ci banditisme doo xam banditisme. Buñ la yarul ci wëyu def yëf yu bon doo ko xam, munoo ko xam.
Non, xoolal.
Affaire bi ci deret la.
Non, Non, baax xoolal, non, du affaire banditisme de, mais affaire du
Affaire bi ci deret la. Si.
Man non, du question de ba affaire de yeewu la, yeewu.
Affaire réaction.
Réaction moom dafa daan dem musu koo woo ne ko
Ni ngay réagir wala ay sentiment, loolu laay expliqué. Man sama rakk duñ ko rey may taxaw naan ay
Kaay ma wax la. Waaw kay.
Li ma ci wax daal mooy lenn xam naa ne
ku ko rey ak ku ko kii na akolaat.
Bu ma ko gisoon, bu fi ñëwoon dama koy accolade yóbbu ko suñu
Ba pare Nabou lay taxaw yàq waa ji, yàq frère am, ne ko góor jigéen la sa tribunal ba.
Loolu wéradi la.
Góor jigéen la, waaw. Ba tey yow yaa ngi wax di rafetal.
Waaw.
Léegi avec ça ngeen ne métti na leen, métti na leen de.
Moo tax juge
Métti na leen fa métti yam.
Juge.
Billaay métti na leen.
Moo tax ma ne la gis nga man sama xaat laay wax rek, man dama ñaaw njort. Moo tax ma ne la magu Aziz boobu boo demee am na lu mu ci xam bien avant, parce que boo demee Nabou sax expliqué na ko bien avant lu mu bëgg a def.
Enquête bi kay moom dina génne ay affaire.
Waaw. Man sama xaat la man.
Ni kooku aussi dafa am excès de confiance ci Nabou Leye, parce que kooku mënul tëb tëb rek mu imaginer, mu réaliser que ni Nabou elle est capable de faire ça.
Lii fa am na lu mu ci xam de.
Ñooñu dafa mel ni dañu mel ne ku ñu yeew, dañu mel ne ñu liggéey.
Non, am na lu mu ci xam. Parce que xoolal ñoom ñaar ñoo ànd.
Waaye yéen du ñu ngi wax, du ñu ngi fiy wax fan yi yëpp ne ñoom dañoo mystique. Ku mystique ba téye sa doom, lu mu am jox ko, fu mu jëm yóbbu ko, mënu la caa boole waale. Est-ce que mënu la caa boole waale? Ba kenn du ŋaam, kenn du wax.
Bien possible.
Ah waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Lii am ba am daal mooy lenn: nañu éduquer suñu doom yi. Ñun ñi nga xamante ne deewaguñu, ñu ngi toll ci jurum doom, nañu éduquer suñu doom yi.
Gis nga gis nga gis nga Gis nga fii maman.
Jàngal leen lu baax, tàmmal leen lu baax. Bañ leen ba bàyyi, bañ leen bàyyeeg fréquentation yu bon yi. Sa doom buy ànd ak ku bon, ne ko xee na dakk, arrêté ko, looloy dëgg.
Doom bu la doom bu la yaroon
Waaye bàyyi seen doom yi, bu ñu waxee nga naan mënaluma ko dara. Man balaa maa dee rek nday ju ne léegi nga jur sa doom taxaw naan mënaluma ko dara. Man loolu moo mun a génne sama xol bi man.
La njaboot bi njabootu kanaara la, dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw.
Ay Njaboot bi njabootu kanaara la, dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw. Man dinaa jiitu, man yow sama doom dina jiitu, man ma jur la, man ma war a jiitu, yow yaay jiitu, man ma topp sa ginnaaw. Kon nga faatu. Kon nga faatu laa.
Xam nga xam nga man lan laa mënul, xam nga man lan laa mënul concevoir. Man ma ëmb sama doom 9 mois, ku dul Yàlla fekkuma si.
Yaa ngi dégg? Ma war a wasin, mag bi xaw maa rey, yëg kaw table. Médecin yi sax laa la wax, bu boo leen xawee soof sax ñu dem toog fee naan dañuy reer wala di naan seen café. Léegi yow doom boobu Yow doom boobu dina ñëw tey ma nàmpal la tey ba nga màgg, tey man ma war a nekk sa kilifa, ma naan la yow yaay sama nekk sama kilifa.
Bàyyi la sa travail.
Man dinaa ragal doom. Man doom di ma jox loo lii tax man ma nga fat fatt sama bët yi ba su ma la naree wax dëgg du ma la wax dëgg.
Mais am na Du fi jeex Du fi jeex.
Man xoola Man kaay ma wax la maman sama jëkkër xam nga lu may wax.
Du fi jeex. Am na yaay yoo xam ne dañoo faible.
Kaay xoola sama jëkkër xam nga lu may wax.
Dañoo faible.
Sama jëkkër xam nga lu may wax. Yow dangaa nee na damaa kii daal, maanaam awma kii si xale. Ma ne ko ñii gënoo ma leen a bëgg. Man maa leen jur.
Waaw.
Man maa leen jur, maa yëg kaw table te ba may ëmb 9 mois fekkee woo.
Yaral de. Yaral de.
Kon mënoo maa gën a bëgg samay doom.
Yaral bu baax.
Mais suba suba lu si xew, xam nga lan la ñuy wax? Kenn du wax baay ba ana nday ja la sax.
Doomu diw waa kay.
Yow moomu jëkkër ji sax, yow moomu seen papa sax danga naan sa doom bi. Ma ne ko des fois dañuy def dara nga naan ma sa doom bi.
Waaw doomu doomu Kinzo la ñuy wax de. Doomu Kinzo la ñuy wax, waaye duñu wax mukk doomu papa ja.
Waaw. Sa doom bi la ñuy wax. Kenn du ne doomu diw bu baaxee ñëpp naan doomu diw.
Déedéet yaay ji rek. Conséquences yëpp dañ koy këpp ci yaay ji.
Léegi nag waaw kay léegi nag
Yaay ji mooy mooy subir toutes les conséquences. Mais moo tax yaay yi nag war a fas jom nag, takk seen sër nag, yar seen doom yi.
waaw. Yar sama doom.
Ñu yar xale yi.
Yar sama doom.
Xale dañ koy limité.
Waaw.
Yemal fii, bul dem fii, awal nii, bul wax ak kii, bul xool fii. Xale dañ koy yar, waaye bàyyi xale yi ñu mel ne ay fas yu rëcc. Maa xala yow mag yi da ngay dugg si TikTok bi ñuy gulu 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 ak xawma lan toj sa mbaari mu naan paccax xawma cas xawma nuñ koy waxee noonu ci magum jëmm kilifa nga koy def sa doom yi di la seetaan, sa doom yi di la seetaan.
Mais si sister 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 doguma la, wax bi yëpp loolu la, am na ku ko wax léegi yow Voilà.
Mais yow, mais attendez quand même.
Man maa dul nangu benn doom di ma gën ndax lan junni bu may jox wala 2000 yu may jox.
Ah. C'est grave. C'est grave.
Man du ma nangu doom di ma gën laa la wax, loolu du ma ko def. Su ma ko waxee nii nii nii, sama taw 11 ans la am, mais dañ ma naan yow da nga sévère, yow kii dafa ma ne ko xale fii lay xamee.
Bu la ci dara jële bu la ci dara jële. Foofu lay xamee.
Xola fii lay xamee. Ñu naan ma yow dangaa sévère trop, ma ne leen damay sévère parce que xam nga lu may bañ.
Mooy dëgg.
Suba suba laay bañ. Man bugguma ku ma yey. Man tey jii sama doom tey nit bu ñëwee kalaame ma, amaana musul am sax te Yàlla bu mu am te du ñàkk tamit, mais ku ñëw kalaame ma ne sa doom moo ma def nii, xam naa lan la si def ak lu mu si deful. Parce que
Waaw.
Waaw.
xam nga lan moo tax man maa yar samay doom, xam naa lan lañ capable ak lu ñu capable.
Sister yow yaa am raison de.
Gis nga doom da nga koy yar, amul da ngay jël fitam, doo jël fitam, mais xale da nga koy yar.
Koy yar de.
Doom boo ko
Mais bu njëkk
Soxna si mooy li ma wax
yarul
ba da nga daan bokk
sànq rek.
Mais
ak nit ay koñ
boo bañee sa
balaa balaa ngay yar
sax ñu ñëw football.
doom
da nga yaru. Boo yarul nag doo
Léegi ñeme woo
soo bañee sa doom jooy bu
mën a yar.
laal doomu kenn.
subaa yow
Ne parlez pas
Xale yu ndaw
moomu yaay jooy.
tous en même temps.
wow bët. Li ma gën a bañ xale boo xamante ne day romb mag du ko nuyu.
Ba pare ba pare ba pare ba pare ba pare aussi Kenzo, Kenzo, Kenzo.
Wow bët. Oui. Oui.
Ba pare aussi on doit reparler à nos artistes, artistes yi ci boppam.
Ci way yi.
Kenn mënul tere, kenn mënul tere, kenn mënul tere affaire art ak culture ci dëkk, mais on doit parler ak ñoom pour que ñu xoolaat seeni thème yi nga xamante ne moom la ñu di ko way.
Waa baax na. Aya yow loolu fekk nga ma wax ko ba toog. Am na benn panel bu ma dugg lii laa wax.
Loolu la ñu war a def.
Bi boo artistes ya mere ma ndax amoon na ay artistes, moi je m'en fous moi.
Way bu yeetewul way bu yeetewul way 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 bu yeetewul, way bu yeetewul warul yàq.
Wax naa leen ko. Di way di saaga di way di way waxi caga, waxi yu kenn xamul. Ku bëgg a cagatu dugal sa biir néeg nga cagatu, mais bul yàq doomu jàmbur yi.
Je m'en fous de ça. De je m'en fous de ça.
Bul yàq doomu jàmbur yi, xale yi di répéter du n'importe quoi.
Mais artiste bi bu leen fàtte aussi marketing am lay def, woyam lay génnee. Yow mi ñu yar nag nga toog sa peggu ndey, yow yaay xool, xaaral s'il te plaît.
Mais ana ñi war a censurer?
Yow mi ñu yar nag say waaju yar la, yow laa yow yaay xool lépp lu ñu teg ci marché bi, lan laa ci war a jël ak lu ma ci warut a jël, parce que am na ñoo xam lu bon loolu moo leen gënal. Artiste bi ci boppam ñooñu di ko jël lay woyal. Ñooñu di ko jël mu am ci xaalisam.
Mais lii amu fi woon. Lii waykat sañoon na ko fee way.
Mais nit daal ah nit daal yaay xool yaay xool lu baax nga jël ko.
Te temps temps Abdou Diouf waykat sañoon na ko fee way. Dañuy censurer, dañ la doon censurer. Pourquoi ñu arrêté loolu? Lan moo xew? Lan moo xew ba ñu war a arrêté loolu di bàyyi ñuy way du n'importe quoi? Lu tax buñ ko wayee xale yi déglu ko, bu ko xale yi dégloo dañ koy jëfe. Di way di yore ay paaka, di way di yore ay butéelu naan ay gulu gulu gulu, di way di way ay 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 non mais nañu arrêté quand même.
Mais Kenzo am na tey xale yoo xamante ne xamuñu gulu gulu gulu.
Mais soxna si soxna si nga soxna si
Am na ñoo xamante ne duñu gulu
Arrêté.
gis nga soxna si
gulu, xalaatuñ ko parce que tamit nekkuñu ci environnement boobu, seen yaay yi teg nañ leen foo xam xalaatuñu dem di woy ay gulu gulu wala di def yenn manières yi.
soxna si Ma ne gis
Ma ne
Donc artiste bi loo ko wax rek tooñ ko dans ce cas.
nga affaire woy yooyu Gis nga affaire woy yooyu, loolu woy yooyu, loolu noonu ordre mondial la. Loolu dafa am ñu jóg uniquement pour décastaliser ay dëkk, yàq seen ay éducation.
Xoolal ma loolu.
Parce que musique dafa xaraam, ay shayatin rek ñoo ci nekk.
Ñoo ñooy indi xaalis bi, ñoo indi xaalis bi, ñoo lay produire, ñoo lay wax li ngay way.
Eh waay Samba.
Loolu loolu doo si mën dara. Comprendre nga? Loolu beneen level la. Dafa am ñoo xam ñu jóg ñoo dañuy bëgg a yàq ay dëkk. Gis nga tey jii Bu ñu bëggee dugal sa dëkk, comme par exemple affaire góor jigéen yi nii. Bu ko bëggee dugal ci dëkk bi, mënuñu ko, dañ koy jaawale ci ay way. Jël artistes yi def leen ay góor jigéen.
Mais loolu xam nga fan la xewee? États-Unis.
Loolu la ñuy def.
Xola.
En tout cas notre pays va mal.
Doo ci mën dara, jox la xaalis.
Lifa, loolu États-Unis la njëkk a am.
En tout cas Man daal suñu Sénégal gi man xàmmeetuma nit ñi man.
Loolu États-Unis c'est des lobby yu mag a mag a mag yoo xamante ne dañu investir xaalis bu baree baree bari si rap bi.
Loolu la ñuy def.
Boo leen gisee industrie musicale bu Amérique nu mu doole bu mu am, boo ci bokkee yi ngay sañ a def, yi ngay am fitu def, c'est-à-dire ils sont en train de faire passer des messages wala yàq nit même. Gis nga, pour góor jigéen, pour yooyu yëpp dafa am lobby bu nekk ci ginnaaw. Léegi nag nit soit yaa yor sa doom ne ko bul déglu musique, c'est point, c'est tout, nga fexe ba mu bañ ko, wala nga ne ko bul déglu waaye fii ngay yem.
Ndax xaalis. Ndax xaalis. Man xaalis dina tax ma nga may way loolu ma warta way man.
Parce que monde bi fi mu toll instant yi moom.
Mais xool, mais parisien, mais xoolal, mais xoolal artistes yu góor yi solo rek, xool yi solo.
May ma parisienne mais la parisienne Lifa, xaaral, la parisienne, on n'a pas les mêmes cultures. Bokkuñu culture.
Waa, mais monde bi ñu nekk léegi nekkatul affaire de culture bi.
On n'a pas les mêmes cultures avec les Américains, on n'a pas la même culture avec la France.
Xanaa gisoo leen kon.
Nous, on a nos valeurs et nos cultures.
Vraiment, vraiment.
Sëriñ bi sëriñ bi xaalis xamul valeur.
Waa, léegi nag dama leen di
Léegi moo raw France ci def lu ñaaw.
Je sais que li ngeen di wax dëgg la, mais doole bi lébu yi lobby yi doole bi ñu am, xam nga pour lan la?
Sénégal moo raw France ci li def lu ñaaw. Sénégal moo raw France ci kii États-Unis ci def lu ñaaw. Sénégal li ñuy def moo gën a yées.
Waaw.
Xam nga dañoo mën a
Ñoo yées. Dañuy julli ba pare. Écoute-moi, dañuy julli ba pare, ay naafeq lañu.
Dañoo mën a tricher. Sénégal dafa mën a tricher.
Suñu julli bi zéro la.
Dafa mën a tricher.
Man jullit laa.
Babacar, je te dis, lobby yooyu noonu, lobby yooyu yow pour lan la?
Waaw, kan moo wax Babacar?
Pour culture boobu ngay wax noonu, moom la ñuy njëkk a effacé. Religion bi am, ñu effacé ko. Seen objectif lenn kese la, ñu indi le ceddoïsme, si je peux le dire ainsi.
Effacé ko. Jël xale yi di pervertiser.
Lobby boobu mooy pour ñu indi le ceddoïsme, dara léppay dagan, àdduna bi lépp la ñuy daganal, dootul am interdit. Léegi nag ku nekk, parent bu nekk nag, il y va yow si sa droit ngeen ne man dinaa rey sama bopp ba lobby yi di ñëw.
Loolu beneen level la.
Te gis nga li commencement bi kese la, les années à venir yi ñuy ñëw suñu kanam dañuy gën a am doole.
Subhanallah.
Donc parent bu ne nag yaay
Mais parisienne,
La parisienne, toi-même tu sais.
rey sa bopp ne lobby yi di ñëw Dangay naan lobby yi di ñëw duñu yóbbaale samay doom.
parisienne, nga baal ma, xoolal parisienne.
Man xam naa ay artistes biir Sénégal yoo xamante ne duñu góor jigéen de, mais message góor jigéen ñoom dañ ko jàllale, te pourtant dañ leen fay xaalis bu bari.
Mais parisienne. Mais
Merci
Mais parisienne, parisienne.
D'accord, duñu góor jigéen, mais message góor jigéen dañ koy jàllale à travers leur
Ay waay.
Bu baax.
chanson, à travers leur accoutrement, ba daganal lépp nag, lépp la ñuy daganal.
Mais xoolal, mais parisienne, pour dëggal li nga wax, tubaab bi fexe nañ ba léegi ku nekk am nga télé sa biir poche, lu ñu neex la ñuy def. Fexe nañ ba léegi, xoolal monde bi, ku nekk yaa ngi sa télé sa biir poche, créer seen ay application, fa la ñuy jaay seen ay message, te doo ci mën dara.
Allahu akbar.
Da ngeen xamul li xew Sénégal instant yi.
Gis nga, xoolal.
Li
Yàlla sàmmal
Non.
En tout cas, en tout cas, je vous dis une chose, je vous dis une chose, man mun naa leen garantir, mun naa la mun naa la garantir benn affaire parisienne, Parisienne, parisienne,
xew Sénégal, le mal est très profond. Le mal est très profond. Il y a des personnes qui ont investi des milliards et des milliards pour yàq dëkk bi.
Non, parisien, xam naa dañ la dul gëm.
parisienne.
Yar sa doom, di nga yar sa doom, yar ko yar bu sévère, Du génn,
Kii kii naka fii nii ki yor ki yor photo Sonko bi.
Bébé.
du génn néeg bi.
Bésu bu Sonko, bésu bésu bu Sonko.
Oui.
Ñun parisienne, li muy wax nii, ñun ñoo la ko gën a xam.
Oui.
Lobby yi xam nañ ni muy ñëwee, parce que au moins ñun on est des musulmans, mais on a fait nos recherches, def nañ suñuy recherche, def suñu lépp, lan mooy signe franc-maçonnique ak lan la kii ak
Réseau bi xam naa.
Xam ban li muy wax nii ñun xam nañ ko.
Babacar dafay dagg. Xam nga nu ñuy def léegi, ah?
La
Dañ koy def par ordre mu bañ a jaxasoo.
Babacar, tu bouges un peu, sa réseau bi day daw.
Baal leen ma, ah, dañ koy def par ordre mu bañ a jaxasoo. Li fa interveniral boo paree fa, après boo paree Babacar, pardon, après Kinzo, après Fatou Ba. Sa Fatou Ba mi ngi toog si ligne bi di xaar, wala ma jox ko ba pare yéen ngeen jëlaat, s'il vous plaît. Dégg ngeen, ah?
Joxal Fatou Ba. Joxal Fatou Ba, joxal Fatou Ba.
Fatou Ba 312, ubbil sa micro s'il te plaît.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, juge, maa ngi lay nuyu. La parisienne, yéen ñëpp Képp ku nekk ci panel bi maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay bu baax.
Ça va, na ngeen def?
Ñoo ngi sant.
Fatou Ndo, fay nañ la.
Waaw, maa ngi leen di nuyu lu bari bari.
Ma leen di fay ziar.
Di sant di sant di sant
Baa leen ma seconde kii parisienne.
Oui.
Parisienne du defoo dara nii.
Non, non.
Waaw, kon léegi xaar ma yëgalaat sa kii bi ngay mën a tëj micro yooyu nga gérer gum le temps.
Waaw. Waaw, d'accord.
Di sant juge rek, ma ne ko di sant juge, di ko sant, di ko gërëm, ndax tey jii xel yu bari fàttu woon nañu, ñëpp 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 réeroon nañu, kenn ku ci nekk sa bopp toj na.
Kenn ku ci nekk yaa ngi am na benn ragal bu ne ci yow, am na benn peur boo xamante ni mi ngi ci yow. Nga soit que nga ne ci sa biir néeg, soit que nga nekk ci douche, soit que fi yaa xam foo nekk. Mais tey alhamdulilah rabbil alamin, tey juge, tey gindi ngi ñu tey ci lu bare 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 bare, macha Allah. Tey am na ci ñu bari ñoo xamante ni yaag ñoom yéen a ko doon defandoo, mais tey ji ñoom ñëpp tey lem nañ seeni basang.
Merci.
Donc tey yow rek yow yaa ci nekk di boole ko Yàlla di la ci suturaal, di la ci may ndam. Tax ndax loo ñu wax rek, bu ma yéegee bu ma yéegul maa ngi ci suuf, boo loo lu ñu fi wax rek, lu ñu fi wax rek Yàlla da ciy teg loxoom ba ñëpp teg ci seen bët. Kon loolu sant Yàlla la. Mooy li ma leen wax, yéen a ngi wax léegi léegi xale bi yéeg doomu na bu luy doomu na lu ñu wax, nee nañu doom ja ndey ja ku ñu ko wax nga mer boobu sa ndeya baaxul. Doomu Nabou Leye nii la mën a mel. Li fa maa ngi lay nuyu, da nga fi wax tam, da nga indiwaat tam beneen sujet tam ci affaire jigéen ñi, affaire yar, affaire éducation de base. Gis nga éducation de base, ku raté sa éducation de base, raté nga sa lépp ci àddina. Bu sa éducation de base raté, non, mooy yàqu nga, mooy yàqu nga. Éducation de base lii nag, gis nga Nabu lii mu def nii, nee naa la Nabu dafay yàq képp koo xamante ni jigéen nga. Nabu deru jigéen la saltel, Nabu deru jigéen la yàq ci àddina.
Fatou Ba, doguma la sax, doom ji dama ko yéex a gis. Dégg naa day dem di live yi di ruube fii, du live yooyu, dama ko yéex a gis.
Waaye yow
Kon naa ko teg place am moom ak baayam.
Yow juge, yow tam doom
Waaw, sànq la, yàgg na fi de, sànq la woon bi ma doon doog a dugg yàgg na.
ku ñu ko wax nga mer Boobu ku ñu ko wax boobu sa ndey baaxul, nañ waxante dëgg. Ah, loolu la rek. Moom yaayam moom xool xale bi ndeysaan dafa jara yërëma, xale bi dafa jara yërëm ndax yaayam dafa yàq àddunaam, yaayam dafa yàq àddunaam, dafa jara yi. Man xale bi dama ko yërëm. Lii rek la ñuy wax. Moo tax gis nga dañuy wax, wax ngeen ko léegi léegi, ñoom Kinzo, ñoom parisien, yéen a ngi ko doon waxtaan léegi léegi. Gis nga alal bu la
Fatou, elle est troublée, la fille là, elle est troublée, dama ko yërëm man mi.
Effectivement, gis nga nit ki dañu war a man daal man bon man sama objectif laa wax. Ah, man gis nga man li may sàmm ci sama der dafa bari. Moo tax lu bari am na yenn yoo xamante ni bu ma sama fit bu ma ko ñemee sax, sama xel ma yedd, surtout jigéen. Li jig góor jigul jigéen. Te yàgg góor mën nga taxaw fii léegi léegi, yow ak góor, góor sañ a def lenn, moom mu génn ci yow ku jigéen ki sañuloo ko def, ndax li jikku góor ki yow ku jigéen ki jigu la. Moo tax nee naa la Nabu daf ñu def rappel, Nabu daf ñu def rappel. Lii tax na kenn ku ci nekk éducation de base bi war nañ cee gëstuwaat, war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Lii yëpp manque éducation de base la.
Mais soxna si.
Waaw.
Baal ma de, ñu éducation de base boobu mooy li may wax sànq. Gis nga dafa am benn xissa bu ñuy nettali. Ñu ne benn waay dafa ñu fekk papa ñu toog. Mu jël papa ci yenu ba biir weex, dóor dóor ci suuf. Ndigg bi damm. Rek papa ji reetaan. Mu ne ko la reetaan? Mu ne ko parce que lii defoon naa ko sama baay, moo tax mu ree ma. Xam nga loolu mooy famille boobu doon ndigg bu baax moom.
Waaw, Lifa, gis nga sama yaay daf ko daan wax, sama yaay dafa daan wax naan